Alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax nit ku nekk rek ku ko xam moo ko mën a présenté. Muy suñu mag, di suñu xarit, di suñu kilifa, di lépp rek ci ñun, mooy sang Barhaamu Njaay. Xëy na am na ñu bari ñu ko xam ci faydu lañ ko xam, waaye moom naka jekk borom itte ju kawe la. Te Baay dafa santaane, am na benn lettre ci Jawaahiru Rasaa'il, Baay ma ngi cay wax ne waqum ala saaqil jiddi. Waaw, nit ki na wagu yokk ay itteem saa su ne, mu nekk borom itte yu kawe yoo xam ne may bu nekk ginnaaw Yàllaa koy may rek, moom duñ ko ko jombal ndax itteem mën na koo may loolu. Mu nekk tam nit ku baax, te olof yi dañ ne buñ nee diw dafa baax, ñu ne ndax ay mbokk ma ko wax. Moom yaayam moo topp sama yaay, yaayam ak sama yaay ci daaru kër Mor Xoy rek mooy suñ maam, moo jur sama yaay, jur yaayam, jur yaay Cheikh Ibrahima Sall. Kon ñun ñoo bokk benn maam, ma bokk ak moom ndey. Mu nekk nit ku baax, koo xam ne mbaaxam foo ko natt rek weesu na ko. Te man ñi ma xam ñëpp xam nañ ne man benn borom rek laa am, mooy Yàlla. Man du ma wax kenn pour neexal ko wala bëgg lu ko neex, man foofu laa ne. Te li may wax nii, Yàlla mooy suñ seede ci loolu. Am na benn télé bu mag boo xam ne keroog ba ma koy jëlee Saalam ba maag Ablaye Gueye mi ñoo ànd, te dama ko doon tooñe, de maa mujj sax am kersa wax ndey na bu sama te awam bi mooy sama caatu yaay, soxnaam maag moom ñoo dokk ndey ak baay. Keroog bi ma ko ne yow waa yow ba sang Njaay, man télé bi ma la ñaanoon ba léegi, mu ne ma dindi télé bi yóbbu ko. Ma ne ay ma day acca dindi télé bi, dindi télé bi ba joxaale ma taabal ji. Benn doomam bu góor bu ñuy wax Cheikh Baye ne ma eh demee sax dañ naan xanaa kii dof la. Mu ne ma jële rek, ba wax wax, mu ne ma jële rek. Te loolu moo gën a ndaw ci li muy def ci ay mbokkam, parce que li ngay def boo koy def ci ay jàmbur rek, loolu du sax say mbokk, waaye ci ay mbokkam la jëkkee. Am na magam bu mu bokkal ndey ak baay, mooy Jibril Njaay, mu nga dëkk ca Tiwaawun Pël, mi ngi nekkoon fii usine benn tali, luyee fa kër, moo ko jëndal kër dugal ko ci. Ñu koy ñaanal Yàlla ci barke Cheikh Ahmad Tidiane. Ñu ne Yonent sallallahu alayhi wasallam, Yàlla bi mu bindee mbokk daf ko ne wàccal, mu ne ko du ma wàcc, ndax su ma wàccee dañ may dagg. Mu ne ko wàccal, ku la dagg ma dagg ko. Moom mi ngi jokk mbokk, yal na ko Yàlla yokk. Oto bii nga xam ne suñu rakk Moustapha Dramé moom lay liggéeyalee ci toolu Yàlla bi, oto boobu moom mii moo ko jënd jox ko. Kon suñ doon wax tey ay mbaaxam par benn benn, mën nañoo fanaan fii, te loolu tax ñoo jóg, waaye dañ koy présenté. Ne da ngay jëriñ jaam Yàlla yi di fi yàgg, waaye itam war nañ laa ñaanal nga yàgg fi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi te may ko wér. Te doy na rek ne baax na jotaay bii mu ñëw tey, doy na rek ne ku baax la, parce que am na ki gën a ndaw ci mbooloo bu ko yónneewul rek doy na fii, waaye mu déplacé jugee fu sori, bàyyi itte yu bari, déplacé ñëw, te loolu Yàlla rek moo tax. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla wattu ko, te xam nañ ne mébétam yépp mooy liggéeyal Cheikh Ibrahim, bëgg-bëggam yépp mooy liggéeyal Baye, mooy liggéeyal Cheikh Ahmad Tidiane, mooy liggéeyal l'islam, te ci loolu lañ ko xam. Te mënoon naa wax ne tey man muqaddamu Cheikh Ibrahim rek laa toog croiser le bras di xaar ku ko jox, waaye liggéeykat la naka jekk, naka jekk liggéeykat la. Ñun bi ñuy nekk di foncé, nekk ay xale, moom boobu boulanger lay def. Kon musul toog koo xam ne saa su nekk ñaqam lay dundee. Te bàyyi boo demee ci Jawaahir Rasaa'il, mi ngi wax sax shérif yi ne moo ko gën donte kon ki ñuy jox shérif la. Moom mu xam loolu, nekk ci toolu Cheikh Ibrahim di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, nekk nit ku baax nag. Boo ko gisee rek ci waxam waxam nii sax doo ko xam, waaye nag boo jaxasoo moom dëgg-dëgg di nga xam ne nit ku lewet la, di nga xam ne nit ku baax la, di nga xam ne nit ku tabe la. Te yii bu ci nekk doy na màndarga ci baax, parce que tabe melow Yàlla la. Yàlla moo wax ne bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Nit ki bu fekkee dafa tabe te ay soppeem rek la mën a jox, kooku tabewul. Ku tabe dëgg-dëgg da ngay jox say soppe di jox say noon. Moom noonu la mel. Kon duñ guddal ci présentation bi, waaye en tout cas ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal. Suñ xol sedd na lool biñ ko gisee, dañoo kontaan, parce que kenn ku nekk boo sañoon boo xewlee gis say mbokk, surtout koo xam ne mbokk mu ñëpp di tiitaru bëgg a bokk ak moom. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax tawfiix, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér. Xam nañ ne bëgg-bëggam yépp mooy liggéeyal Yàlla, yal na Yàlla may ko